Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Sant nañ bu baax.
Voilà, Wally, ñu certifié ko te disque d'or. Mu jur wax ju bari, Sénégal yu bari yéene la ko. Lan ngay wax Sénégal yi ak fan yi nga xamante ni ñoom yàgg ci ko?
Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Yàlla nekk seen trophée bi nga xamante ni moom moo leen di gën a jig ci trophée yi. Am indi yeneen trophée, waaw, incha Allah.
Wally ne lii du dara ci moom parce que platine lay wër ak diamant.
Ah non non. Papa Thione nag bosu jaaga ñaar la. Benn bi jaaga, benn bi Papa Thione, man sama bos ñëwagul. Incha Allah, Yàlla baax na.
Sa bos kañ lay ñëw? Sa mais ta sa digganteeg Pawlish.
Ah. Mais booy lich, dégg naa ko nag, ma ngay sos yi métti yoo xamante ni.
Mais yéen ñaar, lan mooy seen problème?
Mais problème bi du loolu, c'est que man dama xool xar bi. Teg teg. Xar bi bu xeesee Pawlish la nurul, boo ko peinturé mu ñuul Pawlish la nurul. Teg teg. Dégg naa ko nag muy sosal ñoom bigi bigi aba, ku ne mi ngi lay sosal. Omaro, ku ne mi ngi lay sosal.
Mais est-ce que du yaa leen yónni?
Ah mais Yàlla baax na, xam nga Pawlish moom, man su ma yónnee naa yónnee Pawlish, naa yónnee xar. Man bu ma yónnee su ma lu ma bañ mu siiw kay. Waaw, dama ko wax Pawlish ab xar.
Ndeysaan, mu ngi noonu di dem. Mar dégg nga ko li nga xamante ni kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci li nga xamante ne mooy kii bi mu am trophée bi, waaye ak digganteem ak ki nga xamante ne moo di Pawlish Mbaye.
Dugal bagage, même mu dugal bagage.
Maara ngi noonu, Maara ngi noonu,
Ayda ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma
Maara ngi noonu di dem. Maria Sine a ngi noonu di dem. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di trophée bi, waaye ak ci ki nga xamante ni moo di Pawlish Mbaye. Abou Saliou, dégg nga Maria Sine li mu wax.
Waa nee na Pawlish mooy xar bi, mu neex ko mooy xar bi, mu naqari ko mooy xar bi. Donc loolu kenn mënu ci dara, waaw. Voilà, mi ngi noonu. Dégg ngeen Wally li nga xamante ni moom la wax, nee na disque bi du pour moom. Li muy liggéey mi ngi ñëw, te bu ñëwee dina xam Sénégal dañu xamante ni carrément mi ngi liggéey. Donc gis yéen ko gisandoo, moom mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu daal. En tout cas tarkalla, voilà, tarkalla, mi ngi noonu di dem.
Mara ngi nii di dem, Mara ngi noonu di dem, Mara ngi noonu di dem. Maria Sine a ngi noonu taal na oto bi. Maria Sine a ngi noonu taal na oto bi, ma ngay dem. Jóge na li nga xamante ne moo di aéroport, waaye day ñibbi fi mu ne nii, day ñibbi, day ñibbi.
Wally.
Maria Sine a ngi noonu di dem. Am na ku mu woo Waly, xam naa turandoom la xanaa. Ndeysaan, Balaago ngi noonu di dem. Mara ngi noonu di dem. Ndeysaan, Mara ngi noonu di dem. Maria Sine, Mara ngi noonu di dem.
Seck Ndaanaan ah.
Walaay, Seck Ndaanaan a ngi noonu di dem.
Ñu ngi delloo siyaar.
Maa la fi jiitu. Def naa 5 jours.
Aye. Naka mu?
Maa ngi cool, tranquille.
Mais tournée assurée quoi.
Momo.
Ñu ne ko tournée assurée. Ah, tournée assurée.
Ndeysaan, Wally wàcc na, ñu ngi noonu. Mariasine a ngi noonu. Borom disque d'or a ngi noonu. Mariasine yegsi na. Mariasine a ngi noonu, yegsi na Sénégal, ñëw na Balago.
Mais Momo.
Nice grand ah.
Double disque d'or Wally Seck, lan nga ci?
Non, loolu du dara. Loolu du dara. Ma ne ko loolu du dara, mais c'est mérité quand même parce que Waaw, mais c'est mérité, c'est mérité.
C'est pas donné à tout le monde.
On parle de Wally Seck. C'est normal.
Mais ñu dégg ci ay polémique vis-à-vis des amis animateurs.
Ah.
Ñu ciy wax ne certification bi doonul bu nga xamante ni bu ñu war a wax la, parce que bi ñu jox Youssou Ndour, Coumba Gawlo am ko, yeneen artistes am ko, mooy bu baax bi quoi.
Tu sais, on est dans un pays où polémique gauche, polémique droite quoi. Xam nga lan moo solo mooy li may wax toujours, wax naa ko Mass keroog. Collaboration dafa baax. Nañuy yéenante. C'est très important. Li Dakar Live am, Albourakh am ko, kenn ak kenn mun na ko am ci kaw bu ñu boolooyee nekk benn. Tu comprends? Mais Youssou Ndour, waaw, il a fait son temps, am na fi ay disque d'or, ay Grammy Awards. Youssou Ndour, c'est le meilleur artiste de l'histoire de la musique. Mais Wally, c'est le patron de la musique sénégalaise actuellement. Loolu ñu bëgg ko, ñu bañ ko. Loolu moo am. Waxtaan la rek moom.
Jaajëf waay. Sëñ Diagne.
Ba ma moytuwul.
Amara, na nga def? Ça va bien, doomu Alassane Ndoye. Waaw, ah. Loxo bi dafa téye. Chéri Ousmane. Jaajëf waay.
Européenne ak tournée africaine bi nga def, Sénégalais yëpp a ngi ciy waxtaanee. Dëkk bi instant yi jàpp nañ ne benn animateur Sénégal. Léegi benn animateur.
Ah non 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 non, bëri nañ de, bëri nañ, bëri nañ. Non non non, bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ. C'est xam naa ñoom dañoo jàppoon rek, man ma dem représenté ci leen, loolu kese la du.
Mais contrat yi ni nga koy tegalee dafa garaaw.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek ci avion ba.
Waaw.
Xam nga yow, maa ngi yow ñoo bokk vol Casa ba Italie. Ah donc voilà.